Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dañoo jot léegi nii benn audio boo xamante ni Cheikhana docteur Mouhamed Ahmad Lo moom moo ko def. Benn extrait la ci tey dars bi nga xamante ni moom la amoon, muy wax ci kii di Ahmad Cissé, ci jëfam ju ñaaw ji nga xamante ni jëf na ko. Moom lañ leen bëgg a gaaral pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci chaîne YouTube Daaru Sunna, pour su ko defee ñoom ñu mën cee jot daal, ñu xam taxawaay yi nga xamante ni mbokk yi moom lañ fas yéene taxaw, ak li nga xamante ni moom mooy àtteeg jëf ci nga xamante ni daf ko def ak yu ci aju. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran.
Loolu actualité la bu am, boo xam ne rek lu bon moom daanaka du jeex, te it moo gën a bari li baax, te jamono yi nekk mi ngi am. Xëy na duñ ci waxe ci wet gu jëm ci googu ngay junj, ndax mbokk yi ñu ngi ciy waxtaan moom ci anam gu yaatu, association yeeg yépp xool ban taxawaay lees ci am. Loolu moom liggéeyu mag ñi la, ñu ngi ciy liggéey. Sooy boo xel dal ci wet googu, waaye mu aajoo ñaari mbir yu mat a taxaw seetlu ci mbir yi demee noonu. Menn mi mooy atteb loolu yi mu def, maanaam saaga Yàlla, saaga Alxuraan, kooku kéefër la. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne boo demee ci biir buntub li ñu tudde kitaabu ridda, muy ñi nga xam ne dañoo tubbi, dafa am xeeti kéefër yoo xam ne nit ki dañuy wax ne mën naa wax baatub kéefër te kéefër gi du tàbb ci moom, wala mu jëf jëfi yéefar te du tax mu nekk ab yéefar. Waaye loolu dafa am exception. Dañ lay wax ne képp ku saaga Yàlla wala yonentam wala Alxuraan, loolu amatutub charte, génn nga diine ji, mu jeex, amul charte. Kenn du wax naan lii kéefar la, waaye kéefar gi mën naa bañ a tàbbi ci kawam wala nangam yi ma, déedéet. Ki yorum xelam, naanul sàngara, dofut, jinne jàpp ko, di lekk, di naan, di doxi soxlaam, di dem ak ñëw, jekki ba mu neex ko mu xëy saaga Alxuraan, saaga Yàlla, kooku moom génn ci diine lislaam. Su tuubaatul delsiwaat ci diine lislaam, kooku du jullit. Loolu mooy àtte boobu. Beneen bi ci des mooy sécurité. Am réew dafa am yu koy garde, li tax réew mi mën a am sécurité. Su nit mënee jóg taxaw ci réewum jullit, 98% ci ay jullit nekk ci am réew, di jàng Alxuraan, di ko mokkal guddi ak bëccëg, nekk ci loola di ci nër nëri, ñi nekk ci Alxuraan ak sunna di ci woote, jàkka yi, imaam yi, yépp taxaw. Doomu aadama mën a bëti ko taxaw wax kàddu yu ñaawe noonu jëmale ko ci Alxuraan, jëmale ko ci sunu Borom tabaraka wa taala, mu wóor la ne bu ko tubaab ya defoon ci bitim réew, noonu dañuy jóg di naqarlu ak di def ay manifestation. Kenn ku bokk ci nun, ci askan wi, di doom aadama, di làkk-làkk bi nuy làkk, yor couleur bi ñu yor, xëy wax ju gën a ñaaw, wax wax ju gën a ñaaw la tubaab ya doon wax. Lu mel noonu, état moo ci war a jël responsabilité, ndax su dul loolu nit ñi danañ jëlal bopp seen bopp seen responsabilité. Bala ñu ko def nag, ku mel noonu, ku wax lu mel noonu ba mu daaneelee rek, dañ ko war a woo mu ñëw, ñu téye ko. Yëgal léegi it ni kii wax na loo xam ne lu ëpp la téye. Bëkk dem rek fii ci Mauritanie, waa ji nga xam ne dafa bind ci Twitteram wax ci yonente bi wax ju ñaaw, fan la mujj? Boroom xam-xam yi ci seen bopp ñoo daje jàngat lim wax, génne ab fatwa ne lii ku ko wax lii mooy ab atteem, dañ ko war a rey. Jox ko nguur ga ne leen loolu moo ci des, su tuubul dañ koy rey. Waaja noom def dafa déclaré daa bëgg a tuub. Boroom xam-xam yi dajaloo def seenu jotaay, ñépp toog def seeni discours ba àggal, ñi jox ko mu jóg taxaw ci seen kanam, ŋàññi ñi jëfam ja, naqarlu ko, tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca kanam nit ña, ba noppi jël garanti ne lu mel ni duutu ca dellu. Loolu mooy jàjji doomu aadama yi, su ko defee ñi ñoŋal diine lislaam, aar ko. Loolu mooy li jaadu. Kon daal mbir maa ngoog, doon ci guddal lool lool. Mbokk yi ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi xool, jàpp nañ ne lu ci gën rek, incha Allahu, mbokk yi daañu ko taxawee ci wàllu loo xam ne mooy li leen loi yi nekk ci réew mi may, danañ ko jëfee.
Macha Allah, mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo. Pourtant fan yii yëpp lii laa leen nekk fii di leen wax.
Ci mbokk yi nga xamante dañuy wax naan ahlu sunna wal jamaa ñoom du ñu gaaw a kéeféerloo nit, du ñu gaaw a génne nit ci lislaam. May leen am na jëf yoo xamante nit ki bu ko defee moom moo génne boppam ci lislaam. Lii daf cee bokk. Naka noonu tamit saaga malaaka yi, saaga yonent, wala nga saaga Yàlla subhanahu wa taala, wala nga doyadil alquran yenn doyadil yi, loolu day génne nit ci lislaam. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran.